الفرق بين الحق والباطل الفرقان.
إن الحياة قليلة لذاتها، والموت فيها هادم اللذات.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñuy déglu fu waay mën a ne, ñu ngi lay ñaanal borom bi subhaanahu wa taala musal la ci mbas mi nga xam ni moo lëmbe àdduna. Waaye nag ab jullit ak dundam daa wuuteeg dundu ku nekkulub jullit, ndax ab jullit dañ koo sant muy sant Yàlla ci jamonoy xéewal, di muñ ci jamonoy naqar. Tawat ji nga xamante ni moo lëmbe àdduna muy COVID 19 bi, tawat la joo xamante ni sa borom moo ko fi wàcce. Moom ci boppam rek mooy toog ba mu soob ko mu yëkkati ko, Yàlla na ko yëkkati. Waaye comme jullit bi dañ koo sant muy boole temporalité ak spiritualité ci dundam, di boole saayir ak baatin, di doxe ñaari tànk, bu lu mel nii amee day taxaw ci mesure barrière yi nga xamante ni moom la waa kër docteur joxe, ci moytu rassemblement yi, di raxasoo gel wala saabu, di takk masque foo mën a nekk, di moytu yu bari yoo xamante ni waa kër docteur dañu koy tere. Waaye ginnaaw boo jëlee sa mesure barrière yooyu ba noppi nag, da ngay wakkiirlu ci Yàlla. Wakkiirlu gi nag day ànd ak say ñaan ak say muslaay. Looloo taxoon ñu bëggoon leen a baaxe ñaan goo xamante ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Mu wax ni ñaana ngi goo xamante ni benn jullit du toll ci jamonoy njàqare tiit ci boppam di ko ñaan sa borom di ko sooyal, faw Yàlla dana ko defal solution ca loolee nga xam ni moo tax muy ñaan. Ba tax ni ginnaaw boo jëlee sa mesure barrière yooyu ba noppi, Yàlla dogal ci nattoom tawat ji egsi ci yow, ñu diagnostiqué la wax ni da ngaa positif, bu boobaa mboolem la kër docteur digle danga caa war a taxaw. Waaye itam nag yaa ngi ci njàqare lu mag, ndax comme dañ ni feebar bi day rey, bu boobaa na nga saxoo ñaan gi nga xamante ni mooy ñaanu Yunus alayhi salaam: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin. Yonent bi saa sallam nee na amul benn jullit buy toll ci njàqare ñaan ñaan gi lu dul yonent, lu dul Yàlla subhanahu wa taala dana ko indil li nga xamante ni mooy solution. Ba mu ko jàngalee, benn saxaab yi daf ko laaj ni ko: waaw, ndax nanguk ñaan gi ci ñaan gi dafa yem ci Yunus ma ko ñaanoon keroog ba ko jën wa wan ne? Yàlla ni ko xanaa déggoo li ci Yàlla, yonent bi ni ko xanaa déggoo li ci Yàlla teg, xanaa déggoo li ci Yàlla teg mooy fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunjil muminin. Yàlla nee na ba mu ñaanee ñaan gi ca laa ko nangul ak ñaanam, daal di koy musal ca njàqare gam nekk. Niki noonu yi nag lay continuer di musal mboolem jullit bu ñaan ñaan gi. Kon ñaan googu lañ leen doon baaxe, moo gën yi nga xamante ni moom la ñennat ñiy digle te ma anzalallahu biha min sultaan. Boo ko xoolee ci alquran doo ko gis, nga seet ko ci sunna si yonent bi doo ko gis, mu nekk ay waxi kese yoo xamante ni léeg-léeg du am bopp du am genn. Kon ñaanu Zunnun gii muy du'a Yunus alayhi salaam, ñu ngi leen koy dénk ngeen di ko saxoo, ndax ñaan goo xamante ni dafa làmboo tawxiid ca bopp ba ba ca genn ba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Képp ku jot ci audio bii, Yàlla dogal fekk nga mënoon ñaan gi, nanga ko jot li sa mbokki jullit yi ko mënagul. Képp ku ko mënul woon, nanga ko jàng ba mokkal ko, saxoo ko, rawatina ci jamonoy njàqare. Waaye boo noppee nga partagé ko, ndax Yàlla yiw wi ci nekk daj kàpp àdduna, jullit ñëpp mën cee jot. Wasalaam.
اجعل لمن رحلوا إليك مفازة.